شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a àllarba 15 ci Dul Qa'da, muy weeru diggi Tabaski, di fukkeelu weer ak benn ci atum 1446 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 14 ci weeru mee ci atum 2025. 15 bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci àllarba ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Li ñu ciy tere rek waccandiku moom àllarba mooy ku ca sangu wala ku ca fóot wala ku ca watu wala ku ca tàggoo. 15 ci weer wu nekk dees ca yeggale ab sëy, dees ca tukki. Ñaanu bis bi: yow sama borom, Yàlla na nga ma jéggal, Yàlla na nga ma baal, yow yaay baalakat bi tey yërëmekat bi. Rabbi xfir li wa tub alayya innaka anta tawaabu rahim. Rabbi xfir li wa tub alayya innaka anta tawaabu rahim. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ab julit mooy ki nga xam ne julit ñi mucc nañu ci ayu làmmiñam ak ayu loxoom. Xadis bi Ahmad génnee na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Axrajahu Ahmad. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h26, 5 waxtu yu tegal 20 simili ak 6. Tisbaar 13h30, benn waxtu wu tegal 30 simili. Tàkkusaan 16h30, 4 waxtu yu tegal 30 simili. Timis 19h27, 7 waxtu yu tegal 20 simili ak 7. Gee 20h38, 8 waxtu yu tegal 38 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee Saalum wala Gànnaar, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h41, 6 waxtu yu tegal 41 simili. Di so 19h23, 7 waxtu yu tegal 23 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
يا من شفاني يا من. شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.